Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu nuyoob lislaam bi, di ziyaara képp kuy dégg sunu kàddu, di ñaan Yàlla ci fan yu mujj yi ci weer wi, Yàlla nangul ñu lépp lu ci ab jullit jaamu, Yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko. Lu ci ab jullit ñaan di yiw, Yàlla na ko Yàlla nangu, barkeb Alquranul Karim. Ginnaaw loolu, ñu fàttali ci sadaqatul fitr, azakay muurum koor. Dañuy wax sadaqatul fitr wala zakatul fitr wala zakatul abdaan, azakay jëmm yi. Moom nag, boo demee ci Muwattaw Imam Malik radiallahu anhu, indi na xadis bu jógee ci Abdullahi Ibnu Umar Ibnu Alxataab, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farada zakatal fitri min ramadana ala nnaas saaan min tamrin aw saaan min shacirin ala kulli xurrin aw abdin dakarin aw unsa min almuslimin. Mu ne yonent bi farataal na azakay murum koor ci weeru koor ci kan? Ala naasi, ci nit ñëpp. Moo tax moom képp kuy jullit rek, góor la wala jigéen la, mag la wala ndaw la, ku ko man rek danga ko war a génnee. Ku ko mënul te am ku la ko mënal, mu génneel la ko. Yonentu farataal na, buñ ko waxee mooy sunna bu dëgër la bu ñu feddali lool ba kenn sañu ko man di ko bañ a def, te ku ko mënul it, ña ko ko mënal nañ ko ko defal. Yonent bi jàngale woon ne na muy toll mooy saa ci yañ daan dundee, lu mel ni tàndarma wala sha'ir. Am na ci yeneen xadis yu tudd yeneen yuñ daan dundee, yi ñuy dundee. Léegi saa mooy lan? Mooy ñaari loxo yoo xam ne dañoo digg doomu, rëyuñu, tuutiwuñu, boroom bankul tàllalul, daane ci diggante bi. Ñu bari nag bu ñu waxee loxo yu digg doomu rek, dañuy xalaat kër gi ñu nekk, yan loxo moo fi gën a digg doomu, wala dëkk bi bokk, wala koñ bi. Waaye loxo yu digg doomu liñ ci jublu mooy yu toll ni loxo yu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ko nattoon ca ñaari loxoom yu teddee. Te yonentu, ni ko siira jàngale, niñ ko melalee, nekkul woon ku tuuti. Moo tax kër googu mën naa am ñu fi nekk ñëpp loxo bu digg doomu nekku fi. Loxo yëpp dañoo tuuti, loxo bi gën a rëy bu tuuti la. Kon loxo yi sharia jàpp ne mooy yi digg doomu, nga tibb benn, nga boole ñaari loxo yi tibb ne benn, loolu moo tudd benn mudd. Nga tibbaat muy ñaari mudd, ñett, ñeenti yoon, loolu mooy benn saax. Murum koor noonu lay toll. Boo ko defoon ci ceeb léegi wala dugub ak mboq ak yooyu, peese ko, mën naa am du sori 2 kilo, mën na koo doon wala mu tegal tuuti wala mu tegal lu xaw a bari. Kon loolu mooy tolluwaayu muurum koor yi yonentu tudd ci xadis bi it. Bu dee laneen la ñuy dundee yu bokkul ak yooya, li ëpp ci li nit ñi dundee rek loolu la ñuy joxe muurum koor. Waaye kum neexit nga xam ne man sama muurum koor, man ak sama waa kër, bu dee man dong la, man sama muurum koor wala man ak ñi ma war a génneel, suñ muurum koor yépp nangami kilo lay tollool ci ceeb, njëg gi nangam la, nga joxe nangam jooju, maanaam joxe njëg gi. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ci wuute, waaye wuute boo xam ne jamono da ko war a wees. Li wér te wér rek mooy asakay muurum koor, kum neex nga génnee ko ca cosaan la, mooy yi ñu dundee nga joxe ko. Waaye kum neex it nga joxe njëgg. Dafa am nag ñu ëppal ci ñaari wet yépp. Fii may wax ak yow, am na ñoo xam ne dañuy wax ne kenn sañu koo xayma, faw yi ñuy dundee rek lañ war a joxe, di taral lool, di dëgëral. Waaye ñoom ñi wax lool, buñ bañee xayma joxe njëg gi fii, nangu nañ ko faneen. Foofa mooy ca asaka ji nga xam ne farata la ba lislaam di jàngale. Zahab la yonentu tuddoon ak fidda. Alquran it, walladina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi, an zahab ak fidda. Te yow tey Képp ku asaka war, mën naa am dencoo zahab, dencoo fidda, amoo ci dara. Xaalis bi nga yor, moo xam bu Sénégal la wala beneen réew ci àdduna, moom ngay xayma ndax mat na nisaab ca zahab ba wala fidda ba. Moo tax kii dëgëral di wax ne kenn sañu la xayma, faw nga joxe cosaan lii ñu tudd, kooku waxam jooju bu doon lu dëggu ci moom, bés buy génnee asaka du joxe xaalis bii, day delluwaat ca zahab wala fidda joxe ji ko asaka. Te loolu kenn waxu ko, kenn defu ko. Moo tax genn teengal gi dëgg-dëgg lislaam santaaniwu ko. Geneen wet gi it am na ñu ëppal, am na fii may wax ak yow, am na ñu jàpp ne azakay murum koor kenn waru koo joxe ci ay dugub ak ay ceeb ak mboq ak yooyu nit ñi dundee, faw dañoo war a joxe xaalis bi. Am na sax ñu yegg ci ne bu dee dugub ak yu ni mel yooyu léegi nekkutul dund, waaye xontu la, xontu ak jur la gën a man. Dund fas ak ay xarak yu mel noonu la. Ndax dañuy wax ne ca jamono jooje yii ñu daan dundee, boo ko joxee soxna si mu man koo defar léegi, waa kër gi xewloo ko léegi, daanaka du soxla yeneen yu muy jënd ngir mën koo togg. Loolu nag daa wuuteeg tey, bu dee ceeb ak dugub ak lu mën a doon, bala ko waa kër gi mën a jëfandikoo, faw mu am yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu caa ñàkk. Waaye bu dee moom dong, daanaka xontu ak jur la gën a man. Am na ñu yegg di laaj ndax ku génnee murum koor ci yooyu ñuy dundee nii rek doy na wala doyul. Lépp rek ak ëppal la. Lii mbir tey mbir mooy kum neex nga génnee ko ci yii ñuy dundee jamono ji ngay dund, barab bi nga nekk, lan moo fi ëpp lu nit ñi dundee, nga joxe ko murum koor 4 saax bopp bu nekk. Waaye bu la neexee it loolu nga war a joxe, nga xam njëg gi, joxe njëg gi, loo ci def baax na, Yàlla na Yàlla nangu. Léegi murum koor kañ lay war ak kañ lañ koy génnee? Kañ lay warit wuute bu woyof am na ci. Am na ñu ne bés biñ mujj woor ba jant sooye rek, booba la sadaqatul fitri war. Ñi ne déet, ba jant sooye waragul de, dañ dem ba fajar xar ci la door a war. Wuute bi mi ngi feeñee ci kii gane àdduna gannaaw soow jant njëkk xaruk fajar, maanaam ñaar diggante boobu ku fi juddu, ku juddu ci guddi korite gi gannaaw bu jant sooyee te bi muy juddu fajar jotagul. Waaw, kooku moom ñi wax ne fajar lay war danañ ko génneel murum koor, ndax bi muy war fekk na ko ci àdduna, fekk na ko mu gane àdduna. Waaye ña wax ne ca soowu jant ba la waree, kooku juddu ci diggante boobu murum koor du ko war, ngir lan? Daa war te moom ñëwagul woon, kon bokkut ci. Naka noonu ku faatu ci diggante boobu it, ñi wax ne daa war ca xaruk fajar ga, kenn du ko génneel murum koor, ndax moom faatu na balaa muy war. Ña wax ne ba jant sooy la war nag, danañ ko génneel murum koor, ndax war na ko mu door a faatu. Loolu lu mel noonu mooy njariñal wuute bi. Ak ku tuub ci diggante boobu dugg ci lislaam, kooku it ñi wax ne ma nga war ca soowu jant, murum koor waru ko, ndax ba muy war boobu moom du doonagul jullit. Ñi wax ne ca xaruk fajar ga la, da koy war, ndax doon na jullit ba noppi, fajar door a jot mu door a, maanaam bi muy war daal fi la ko fekk, ci lislaam la ko fekk. Kon loolu mooy waxtoom, waxtu woowu lay war. Kañ lañ ko war a joxe nag? Moom gannaaw bu fajar xare, bésu korite bi, maanaam weeru koor jeex na, guddi gi nga xam ne mooy guddi korite bu jeexee ba fajar xar, diggante xaru fajar googu ba ñuy julli korite gi, diggante boobu lañ koy joxe, diggante boobu lañ koy joxe. Lu bari ci fuqaha yi wax nañ ne mën nañ koo génne 2 fan, 3 fan balaa bésu feet gi, balaa bésu ayit bi. Waaye dëgg dëgg mbir ma lañ ci jublu mooy lislaam daa noso woon waa dëkk bi wala sax waa réew mi dañuy génnee muuru koor yépp dajale ko mu dem ca kilifa ga, moom moo xam ne ko yeeyoo mu séddale leen. Ñenn ñi mën naa am xaw nañoo sore, duñ mën a joxe ca buñ xaaree ba waxtu woo ñu door a génnee, mën naa am du yegg wala yu mel noonu. Ak jàppandal liggéey boobu ñu ne mën nañ koo teel a génnee bu korite gi desee 3 fan ak 2 fan ak yu mel noonu. Waaye nag dañ koy teg ci loxo yoo xam ne moom waxtu wa day jot mu door koo joxe. Lislaam nim nosee ay julleem Di noddu, mbooloo mi di ñëw di julli ci gannaaw ilimaan. Noonu la nosee woon azaka ak azakay murum koor ak yépp. Moo tax ñu ngi fàttali sax mbokk yi wax ne murum koor kenn mënu koo xayma di ko joxe leneen. Wér na ne Sayyiduna Muaz Ibnu Jabal, ba ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam yónnee ca Yaman, fekk na ñu maanaam waxtu génnee azaka ji jot na, waa Yaman di génnee, mu ne leen fii de ay yére da leen a jàppandi lool, waaye lii bu ngeen ko génnee fa ngeen ko yóbbu, ay yére dafa jafe ca ñoom lool. Kon li ngeen war a joxe, xayma leen ko ci ay yére, joxe yére yi. Moo tax si dëgg-dëgg wuute bu metti bi am ci murum koor, mën nañ koo xayma ak mënuñ koo xayma, loolu dañ ko war a weesu te xam ne ñaar yépp rek aw yiw la, loo ci def rek baax na. Lii nit ñi di dundee it, bu dee ay mbir yu bari la, la ca gën a diggu doomu rek ci la ñuy génneel murum koor. Bu dee yow fii nga nekk, li ëpp ci nit ñi nangam lañuy dundee, doonte yow dundee woo nangam jooju, lu ko gën ngay dundee, mën ngaa wàcc joxe ko ca li ëpp ci nit ñi di génnee. Bu la neexee it nga joxe ko ci loolu ngay génnee. Safaan bi lañuy bañ. Safaan bi mooy yow laneen ngay dundee lu gën a suufe li ëpp ci nit ñi li ñuy dundee, te nag du sag néew doole. Yow mën ngaa dundee li nit ñi dundee, waaye nga bàyyi ko di dundee lu gën a suufe, doo ko génnee ci loolu ngay dundee, joxe ko ci li ëpp ci nit ñi di dundee. Ginnaaw loolu nga xam ne murum koor, yow jullit bi da nga ko war a génneel sa bopp, génneel ko képp koo war a dundal. Képp koo war a dundal muy sa soxna, say doom yu góor ak yu jigéen. Bu dee doom yu góor yi ba ñuy mat mu kalaf, yu jigéen yi ba ñuy am borom kër, seeni borom kër war leen koo génneel. Naka noonu sa ñaari wayjur yu néew doole nga war leen a dundal, yaa leen war a génneel murum koor. Ñii ñooy ñi nga xam ne lislaam moo waral seenu dund, yow la war, yaa leen war a génneel murum koor. Keneen ku dul nii yaa koy dundal ngir geneen mbokk wala lu leen mën a boole, lu mu mën a doon, génneel ko murum koor warul la, waaye bu la neexee it nga defal ko ci sa coobare te xam ne aw yiw la. Kan la ñuy jox murum koor it mooy ku ñàkk, ku néew doole. Juróom-ñett ñañ daan jox asaka, bu dee ci murum koor moom way néew doole yi, fuqaraaw yeeg miskin yi rek lañ koy jox. Buñ demoon ba benn faqir amatu fi, benn miskin amatu fi, ci la ñuy door a xoole ndax daañu ko joxe ñeneen wala. Waaye daal fii ñu toll moom, asakay murum koor faqir, miskin rek lañ koy jox. Li tuux ni xurran musliman fil yawmi, kiñ koy joxe dañuy charte mu doon ab jullit. Ku dul ab jullit kenn du ko jox murum koor. Ba jaam di amit, ab jaam daawuñ ko ko jox, ndax jaam dundam warul boppam, ab sangam la war mu dundal ko. Ku koy joxe ci dundu it, bu dee ceeb ak lu mën a doon, mu doon dund bu rafet. Bu dee lu aajoo tànn wala lu aajoo setal, nga setal ko ba mu rafet daal, ni ko alquran santaane: anfiqu min tayibaati ma kasabtum. Bu ngeen di joxe, joxe leen la gën a teey, la gën a set, gën a mucc ayib ca la ngeen di fàggu. Kon ñu feddliwaat asakay murum koor, la ci cosaan mooy nga natt ci li ngay dundee joxe. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaye ku joxe njëgg it, dëgg-dëgg joxe nga la ngay dundee, ndax boo joxee njëg gi ki nga ko jox di faqir, di miskin, jëndee ko lum dundee, mel na ni jox nga ko lum dundee. Boo ko ko joxee mu def ko faneen it, mel na ni jox nga ko lam doon dundee, mu dem jaay ko, jël njëgg def faneen. Waaw, ànd ak nag des ci cosaan li nga xam ne moom mooy cosaan, loolu mooy li gën, waaye ñaar yëpp baax na. Cosaan li mooy joxe ko ci dund bi. Li mata moytu rek mooy taral gi gaar ñenn ñi ci ñaari wet yépp, lu ci ne am ñu koy dàq-dàq gu tar, te dëgg-dëgg ku dellu ci ruuxu sharia, xam ay maqasidam, ay jubluwaayam ci ay atteem, da nga xam ne daal azakay murum koor joxe ko ci li ngay dundee, jël njëg gi joxe ko, loo ci def rek na fekk muy ngir Yàlla. Yàlla na Yàlla nangul ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.